Xaasam téere baa di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yaxal seytaane.
Mus la dox fi ak raw sax bay weerante cig maasam téere baa di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba seetaan jaraama yaxal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen man di nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di leen balu aq, di leen balaq, di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaay bi ñuy wax jotaayu murit, nga xam ne baaxoon nañ ko di ànd ak yéen ci jamono bu nekk. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Al Azhar bi nekk Thiès, muy markazu Cheikh Mouhamadul Bachir. Ki war a ànd ak ñun, ki war a jëmmal waxtaan wi di al ustaad Moussa Wade, di borom xam-xam bu siiw bu ràññeeku, jàng ci daara ji ba tey jii mu bokk ci kàngam yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk daara ji. Tom bi nga xamante ne moom la war a ànd ak ñun nag mooy atibul wiqaayi fil islam, mooy li olof naan dal xoddiku bala nga lakkle ci lislaam, maanaam naka ngay fagaroo ci lislaam, maanaam aar sa bopp bala nga tawat. Loolu la war a waxtaanee ak ñun, kon ñu jox ko mu nuyoo.
Auzu billahi samil alim min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi qad satara maibi wa kaana li wa nasara. Suma salaatu wa salaamu raqi ala allazi irtaqa ala alburaqi sayidina Muhammadin wal ali ma gufira danbu lizil inaba. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar comme ni ko suñu sang bi njëkk a jëlee kàddu gi wax rek. Ñu leen di ziar ci jataay bii nga xam ni moom la ñu tuddee jataayu murit, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan, defe ko ci ëtt bu sell bi muy ëtt Cheikh Mouhamadul Mourtada muy Al Azhar, ci di ziyaare njiitul daayira daara ji muy Alxaaji Mouhamadul Fadal Bousso al imam. Ñu koy ziyaar bu baax, di ñaan Yàlla guddal fanam, wéral cëram, kàttanal ko ci liggéey bi. Di ziyaare bu baax a baax a baax tam ki toog ci sama ndeyjoor muy Serigne Mouhamadul Bachir Diop, nga xam ni moo yore shu'unul maliya ci Mahadul Azhar. Di ziyaar ndongo yi fi nekk yëpp, di ziyaar ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bii nga xam ne di ko taxaw, muy liggéey bu am solo. Ñu ngi leen ziyaar bu baax a baax. Comme niñ ko waxee nag ci tàmbali bi rek, ñu bëgg dugg ci tomb bu am solo, li olof di wax fegu moo gën faju. Ñu al wiqaaya afdalu min al ilaaj. Ñu ne faju, fegu ba bañ a feebar moom moo gën faju. Mu am tam feebar bu jaaxal askan wi, ñu koy tuddee maanaam maradu xarne ashrin, muy maradu sida. Moom it dinañ ko gisaale ci biir ni nga xam ni noonu la amee ak yaatu ak nu muy gaañe, ak lislaam ni nga xamante ni noonu la fegulee nit ñi ci jàngoro jooju balaa mu leen a dal. Ñu ne ñi ngi sant suñu borom mi nga xam ne moom moo ñu bind, rafetal suñu bind, di ñaan xéewal ci ngën ji mi def sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ni inna Allaha anzala daa wa daa fatadaawaw wala tadaawaw bi xaram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo ne Yàlla moo wàcce jàngoro waaye moo wàcce faju, waaye nee na na ngeen di faju waaye bu leen di fajoo lu xaram. Waxaat feneen ni Yàlla deful am pajam ci li mu xaramal. Kon bu ñu waxee sunu tomb waxtaan dafa jëm at tibbul wiqaa'i fi l islam wa xaasatan maradu sida. In al baaxis fi l islam yajidu fihi tharwa ilmiya thabita lil wiqayati min al amrad allati hiya xayrun min al ilaaj. Ngir ne bu ñu xoolee lislaam dañuy gis ne am na koom mu rëy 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 mu sax ci nit ki mën a fegu ci jàngoro yi nga xam ne jàngoro yu metti la, yu jafe la, yu bari la te tasaaroo ci jamono ji te mën a faagaagal àdduna. Ñu gis ci lislaam tere gu muy tere nit ki ci jëfandikoo ndox moo xam ne dafa soppeeku ngetam wala cafkaam wala couleur ba ci sobe. Gis nañ ni lislaam danaan la bu fekkee ni da ngay jàpp wala ngay sangu farata, da ngay jëfandikoo maa un tuhuur.
Maa un tuhuur mooy maa moo ndox moo xam ne soppeekuwul, xet ga soppeekuwul, cafka ga soppeekuwul, couleur ba soppeekuwul. Kon loolu buñ ko gisee, lislaam di ko digle ci bu ñuy jàpp wala ñuy sangu farata, ak di ko digle ci bu ñuy fóot suñu yére. Kon loolu dañuy gis ne lislaam kat xamal na ni ndox mi nga xam ne dafa soppeeku, la ko soppi ay microbe la, ay microbaat la yoo xam ne dafay lor yaramu doomu aadama, te it daf koy xañ li nga xam ne mooy wér-gi-yaramam. Moo tax lislaam ni la kon booy jëfandikoo, bul jëfandikoo ndox mu mel noonu, waaye jëfandikoo maa un tuhuur, mooy ndox moo xam ne na mu xellee koo lenn soppeeku ca lu la war a gaañ. Waaye wa awjaba al islaamu ala al muslim an yaghsila jismahu xaslan daqiqan kullama wujida sabab min asbabil ghusl. L'islam tam digal la ni la na ngay sang sa yaram, sangu gu set goo xamante ni boo càmbaree ni ñuy sangoo farata, sangu la boo xamante ni day dindi mboolem microbe yoo xam ne fekk na sa yaram, mboolem loo xam ni mën naa indi lor ci wér-gi-yaramu doomu aadama, maanaam sangu boobu da koy dindi. L'islam mi ngi koy digal nit ki ba bu jaxasoog soxnaam, wala mu génne mani yu bu dee jigéen it bu gisee règle, wala mu gis dereeti wasin ba set, l'islam ni ko sangul sanguwaay boobu nga xamante ni microbe yi desoon sa yaram yépp, lépp day génn, day dañ ba set wicc. Ñun itam gis nañ itam cëri doomu aadama yi nga xam ne dafa féete bitti, dañuy gis ni cër yooyu lu baree bari poussière daf koy gaar, tu suuf si daf koy gaar, weñ yi nga xam ne dañuy naaw dañuy dal ci jëmmi doomu aadama, ndax xam nañ jëmmi doomu aadama lii feeñ ay loxoom la moo ëpp, lii feeñ kanamam la, lii feeñ boppam la, lii feeñ ay tànkam la. Loolu nga xam ne day feeñ ci biti, dañuy gis ne weñ yi dañ ciy dal, jooy yooyu di ci dal, microbe yi di ci dal, poussière bi di ci dal. L'islam digal la ni la kat yooyu dee ko raxas bés bu ne juróomi yoon. Kon loolu l'islam yitte woon na set lool ba tax nga anam microbe yooyu nga xam ne mooy dal sa yaram, war laa taqal, war laa tilimal, wala indi jàngoro ci yow, l'islam ni la dee ko setal. Ñu ne l'islam tamit wax la ngay def loolu juróomi yoon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni innal islaama bunniya ala nadafa wala yadxulul janna illa kullu nadif. L'islam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen xam ne l'islam dañ koo tabaxee, bu doon fondement dañ koo tabaxee ci set, te képp koo xam ni ku tilim nga, ku salte nga, ku bëggul set googu, sa tàbbi àjjana du mën a jàppandi. Ni nga xam ne l'islam tam dafa ragal feebar dal nit ki nga xam ne ragal naa feebar, wala feebar yokk ci moom, wala mu yéex a wér su jëfandikoo ndox, l'islam daf koy digal leneen lu muy jëfandikoo lu bokkul ak ndox, muy tiim. Kon loolu tam gis nañ ni wiqaaya la, maanaam l'islam bañ nga tàbbi ci feebar, moo tax mu ne la ndox mi nga xam ni kat digaloon naa la ko pour setal sa yaram, su demee ba am leneen lu nekk sa yaram loo xam ne ndox moom bu ci demee day yokk feebar ba, lu mel ni ko yori góom wala mu yori dagg-dagg yoo xam ne bu ci ndox mi demee mën naa indi infection, mën na kaa indil feebar, Yàlla daan ni ko kat tuxul ci ndox moomu, waaye nga jëfandikoo beneen, muy li nga xam ne moo di a tiim. Ndax li suñu borom moo ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka, maanaam bu leen sóob ci seen loxo ci loo xamante ni alkande la leen di jural. Kon moo tax l'islam may foofu nit ki saa boo xamee ni war naa jëfandikoo ndox te gis ne bu ko jëfandikoo mu andil koy jàngoro wala mu yeex a wéral jàngoroom, mun l'islam ni ko jëfandikoo li ñuy wax tiim. Bokk na ci tam ci tegtal tënk yi nga xam ne l'islam daf koo def ngir fekk doomu aadama, tahrimu isaal bi zawjaat waxtal xayd wa nifaas. Gis nañ ni l'islam tam daf lay tere maanaam jigéen bu gisee règle wala mu gis dereti wasinam, ku nekk xam na ni deret jooju day am ay microbe yu baree bari yu muy àndal ci soxna si. Ba tax na yooyu bokk na sax jigéen ju laabul, bokk na ci mari du feebar bu ñuy wax suppis, bokk na ci loo xam dina dal góor ñu bari, te mi ngi koy jëlee ci jigéen joo xam ne dafa nekk ak sobe wala dafa laabul, nit ki ànd ak moom. Kon l'islam bañal loolu jullit bi, tax na mu ne saa boo xamee ne jigéen gis na règle, na nga ko sori ba li dagg li commencé ci jumbaxam ba ci omam, bu ko sax sa loxo laal. Kon ki nekk ki yor dereti wasin tam l'islam wax la loolu ba mu set ba sangu. Mënoon na ni la tam bu setee rek laal ko, waaye dañu la na set ba sangu ba dindi microbe yooyu ba set wecc nga doog a mën a jaxasoog moom. Kon loolu tam bokk na ci li nga xam ne l'islam def na ko ngir mën a setal doomu aadama. Bokk na ci tamit ci koor. Koor buñ koy xool ñu jullit yi, yenn saa yi dañuy foog ni koor dafa metti, dafay lor doomu aadama, waaye fekk ne jullit bi mi ngi lekk di naan bis bu ne, maanaam 365 jours ci at mi ngay lekk di naan di jëfandikoo lépp. Da ngay gis mbayeen yi ak sàmbeen yi, bu ñu xëyee ndékki, bu ñu ndékkee bu 11h jotee sax ñu xaw a xiif, jënd beñe wala caaf jàllale ko. Su midi jotee ñu añ añ bu diis, bu ñu ngoonee ñu njoganiku, suñu njogandikoo bu pare bu guddi jotee ñu reer, bu ñu reeree yenn saa yi balaa ñoo tëdd jënd nañ fonde naan. Maanaam loolu yëpp nit ki du ko lekk bu biir bi nekk machine buy liggéey, ndax ku nekk xam ne boo sexee ñam, ñam yooyu Yàlla dafa yabal ay mband yoo xam ne ndox la yu nekk ci gémmiñu doomu aadama, ñu koy tuddee ay yuut. Yooyu mooy ñëw tooyal ñam wi, bu ko tooyalee digal bëñ mu dëbb ko, su ko bëñ dëbbee mu jaar ci li ñu tuddee almari.
Bu jaaree ci mëri muy boli gi nii, daal di daa tabbi ci maidda, muy mbàq. Su ci tabbee, usaaratul maidiya, mooy ndox yooyu nekk ci mbàq, mooy jaxaseeg, mooy dajaloog ñam woowu, def ko benn liquide bu ñu tuddee kayluus. Mu jógee fa dem ci amaaw daqiqa, muy butit yu sew yooyu, mu soppiwaat ko beneen liquide muy kaymuus. Su ko defee, awiyatu shaariya yi ñuy tuddee awiyatu shaariya, mooy li nekk ci yaramu doomu aadama, mooy muuc la baax ci ñam wi, def ko deret muy doxal yaram wi, la ca des mu jaarale ko ci butit yu dijji muy amaaw daqiqa. Su ko defee doomu aadama bi yëg boppam, dem ca toilette yi, loolu daal di génn. Kon loolu ab machine la, ab loo xam ne ratunier la, day dox bés bu ne ci yaramu doomu aadama. Léegi nag weeru koor jot, yonent suñ borom tabaaraka wa taala ni nag nit ki na vidé, ndax oto bi sax ngay dawal 24 heures sur 24, bis day jot nga war koo vidé, vidé moteur bi, dindi huile bu dee bi, defaat ci beneen huile, raxasaat moteur bi, defaraat ko pour oto bi mën a dawaat bu baax. Kon nag doomu aadama tam vidage am mooy lan? Mooy weeru koor. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis bu gàtt: suumu tasixu, woor leen, su ngeen ko defee ngeen daal di wér. Kon loolu gis nañ itam koor googu wiqaaya la, day fekk doomu aadama ci ay jàngoro yu baree bari. Bokk na ci tamit li nga xam ne lislaam da koo def muy fekk doomu aadama, na tere gu mu tere naan sàngara ak lépp loo xam ne almuxaddiraat la, muy dorog, allati tusabbibu tawarruman fil aynayni wa dufan fil aql wa shalalan fil yadayni wa rijlayni. Nga xam ne loolu day waral ak maanaam dund gu bon, day waral yàq ci yaramu doomu aadama, ay tànkam yàq gum ci indi ak indil ko ay feebar yoo xam ne ci biir yaramam la, yàq tam li ëpp do solo ci doomu aadama, muy xel mi nga xam ni moom la doomu aadama, moom la Yàlla di waxal ci doomu aadama, ba bu noppee am ci doomu aadama, Yàlla tegatu ko dara. Xel moomu jàng, maanaam sàngara sa da koy attaqué, yàq ko ba doomu aadama bi di dund dund ni bàyyi ma di dundee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde ko ni sàngara mooy ndeyi ñaawteef yi. Kon ak lépp loo xam ne wàllu drogue la, l'islam tere ko, ndax loolu wiqaaya la, day fekk du yaramu doomu aadama ba gàllankoor du ci mën a dugg. Bokk na ci tam li l'islam teg comme wiqaaya, comme fekk doomu aadama, li ñuy wax araamal gum araamal lekk médd. Bépp jur boo xamante ni rendi wuñ ko ci charan, l'islam daf lay tere nga lekk ko. Te li ñu xam mooy rab bi nga xam ne dañ koy rendi wala mala bi nga xam ne dañ koy rendi, maanaam daf lay génn, deret jooju di génn di saaw di dem. Ku nekk xam ne da microbe yi newoon ci yaramu wépp la deret jooju di àndal génn tuuru. Su ko defee nit ki su jëlee jur gi jëfandikoo ko, day doon mala bu sell, bu set wecc, boo xam ne dina ko mën a jëfandikoo te du ko jural benn jàngoro. Waaye ku nekk xam ne mala wi nga xam dafa deyal boppam, kenn reyu ko, kenn rendiwu ko, mu faatu, kenn xamul ndax dafa lekk dara, kenn xamul ndax feebar daa newoon ci yaramam ba rey ko. Lislaam nee na nag bu ko lekk, ndax boo ko lekkee jàngoro jooju ko rayoon mën naa tuxu ñëw ci sa yaram, andil la yeneen i jàngoro yot ba mën a faat sa bakkan. Moo tax lislaam ni de araamal lekk medd. Kon ndekete lekk medd, lislaam day ñoŋal yaramu doomu aadama, fekk ko ci ay jàngoro, moo tax mu tere ko. Ñu gis ne te ku nekk xamal ni atiba muy médecin yi saxal nañ ni deret ji nga xam ne dañ koy rendi mu génn ci gàtt bi, day génn ak lu baree bare ci ay microbe yoo xam ne min al mawadi samma allati kanat fi jismi al xaywaan, fa yasiru lahmu baada dalika tayiban ladidan la darara fii. Dañuy gis ne kon bu génnee, mawad sam yi nekkoon, mooy microbe yi newoon ci yaram yëpp, matières yi nga xam ne mënoon naa lor doomu aadama bi, day génn ànd ak deret ji. Su ko defee nit ki lekk yàpp woowu mu sell te seey te du ko wàññi dara. Dañuy gis ne tam diine mi ngi digle ñu wattu set ci fuñ mën a toll, ci mbedd yi ak ci jataay yi, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne na ngeen moytandiku li ñuy wax majaalis yi nga xam nit ñi dañ koo moom, mooy yoon yi ak teen yi fi ñuy naane ak fi nga xam ne garab yu sedd la ñu fay noppaloo. Ba sax jamono ya nga xamee ni jël dem toilette ci àll yi moo xewoon, yonent bi da daan moytandikuloo jullit yi place yooyu nga xam ne doomu aadama yi dañ koy jëfandikoo, ci yoon yi ñuy jaar ak teen yi ñuy roote ak ta nga fi nga xam ne ron garab, ker garab yu sedd yi la, pour ñu fay def faj aajo ngir jàngoro ya fa noonu tuxoo pour mën a dem ci doomu aadama yi. Kon gis nañ ni l'islam tam day sàmm lu yoon yi, sàmm lu mbedd yi, dooni mbedd mi mbedd mbuur la, loo neex nga sànni fa, doon itam fii maa ko moom, lu ma neex ma def. Waaye lépp loo xam ne mën naa indi jàngoro ci yow wala mu indi jàngoro ci keneen, l'islam daf lay tere nga jëfandikoo lool. Beneen bi ci des mooy gis nañ ne feebar am na, feebar bu metti bu tasaaroo, boo xam ne day mel ni sax ñu bari dañuy foog ne l'islam waxu ci, wala l'islam maanaam moytuloo ndoowu ko nit ñi avant muy ñëw, te fekk ne l'islam wax na ci bu yàgg. L'islam daanaka bu ñu xoolee sax feebar boobu, dañuy wax ni sax mbugal la ci liñ ko jàppee mu Yàlla teg ci li nga xam ñi nga xam ne wuute nañu ndigalam yooyu nga xam ni moom la teg. Ñu gis ne feebar la boo xam ne gis nañ ne feebar bu danger la, boo xam ne ñi ngi ko xamee ci inhiyaaru anzimatu difa fil jismil insan, ay tusbihu anzima ajiza an muqawamati jarathim. Nga xamante ne feebar boobu muy maradu sida, dañ koy tudde maanaam feebar boo xam ne dafay li ñuy tudde anzimatu difa fi jismil insan, li ñuy tudde kurowiyatul bayda, Nga xamante ni moom mooy aar yaram wi ci microbe yi dugg ci moom, mooy aar yaram wi ci feebar yi dugg ci moom. Nga xam lu dugg mooy xeex ak moom, mooy soldaar yi aar am réew. Comme bu ñu nee armée seen nationale bu Sénégal, armée bi mooy aar réew mi ba kenn benn noon du mën a dugg ci réew mi pour gàllankoor leen. Kooku tam nit ki dafa am armée boo xam Yàlla daf koo defal, muy kurawiyaatul bayda yi, nga xam ne ñoom ñooy aar yaram wi ci bépp microbe. Kurawiyaat yooyu lay song, néewal leen doole, faagaagal leen ba yaram wi feebar bu ñëw mën a dugg ca moom. Kon loolu mooy taarif ba. Ñu ne feebar la nag boo xam ne ñu ngi ko découvrir, moom feebaru sida, ci première yoon bi ñu ko njëkk a découvrir, mi ngi tomboog weeru yuun yu ci 1981 ci Amérique. Foofu lañ découvrir feebar bi. Xaqiqa bi nag, feebar boobu huwa virus, benn microbe la boo xamante ni day dugg ci yaramu doomu aadama, def li ma waxoon léegi, mooy faagagal enzymatu difaa yooyu, mooy yiy défendre yaramu doomu aadama ci mu wéradi, ñu faagaagal ko ba feebar bu ñëw dugg ci moom. Inna Allaha taala ahsana kullu shay'in aw ahsana kulla shay'in xalqahu, zawwada al insan bi anzimati difaiya qadira ala muqawamati hadihi al jarasim wa tadmiriha, wa taamalu anzimatu difa fi jami ajzai al jism, wa dhalika bi fadli xususiyati baadi al kurawiyat al bayda fi dam, kama xulna anifan. Maanaam Yàlla dafa dimbali doomu aadama, Yàlla dafa sàmm doomu aadama, dafa fekk doomu aadama ba xam na ni microbe yi dañuy jóge fu ne, ak li mu wax doomu aadama mu aar boppam yëpp. Microbe yi dañuy jóge fu ne, ci lekk yi, ci naan yi, ci ngelaw li, fu ne du dugg doomu aadama. Tax Yàlla defal ko ab benn ay soldaar yoo xam ni daf ko posé ci biir yaramu doomu aadama, ñu tuddee ko kurawiyat bayda, muy aar yaramu doomu aadama ci bépp microbe, bépp jàngoro boo xam ne attaqué na ko, song na ko pour bëgg koo faagagal. Kon bi nga xamee ne nag Yàlla def na loolu, maanaam bi nga xam ne virus boobu ñuy sida, nga xam ne dugg na ci yaram wi, yooyu la ca suñ borom def moo ko ca nam mu def ko ca, waaye la ca suñ borom def muy qualité am ya muy def mooy day enzymatu difaa yooyu mënuluñ ko dara. Maanaam dafa nekk loo koo xam ne dafa sumud amaamahum, dafa dëgër, am kattan ci seen kanam. Fa yudammiruha bi suratin tadrijiya, day commencé moom enzymatu difaa yooyu, muy kurawiyat bayda yooyu, sida bu duggee ci yaram wi day leen di commencé di leen faagaagal, di leen rey benn par benn. Su ko defee nit ki day am commencé am lu koy commencé gaar, dañuy gis ne ay feebar da koy commencé yàpp. Su ko defee bis yi di continuer, weer yi di continuer, su ko defee cawarteg virus boobu, muy feebar boobu, microbe sida boobu dugg ci yaramam, cawarteem di gën a yokku. Su ko defee enzymatu difaa yi di gën a néew doole. Su ko defee virus boobu, muy jàngoro sida boobu, di gën a tasaare ay microbe am ci biir yaram wi, ñuy gën a am doole, di gën a songu enzymatu difaa yooyu, mooy kurawiyat bayda yooyu, muy bal yu weex yooyu di aar yaram, ñu koy gën a song, di ko gën a manqueel, di ko gën a rey. Su ko defee muy gën a wàññeeku, di gën a wàññeeku ba yëpp dee ba jeex. Su ko defee nit ki day commencé di yëg li ñuy tuddee naxaafa ak ci jismam, ci yaramam, ak doyadi ak faiblesse, di commencé yëg li ñuy tuddee ishal, muy li ñuy tuddee tuberculose, di ko commencé yëg ci yaramam. Yooyu ay signes la yoo xam ni day commencé feeñ, nit ki commencé xam ni nag feebar bi mi ngi koy gagné bu baax a baax. Moo bokk na tamit ci jam ji jëmm ji nga xam ne feebar boobu dal na ko, mën naa toxal virus boobu, muy microbe boobu nga xam ne moom la ñu tuddee virus, muy maradu sida boobu, mën na koo toxal yóbbu ko ci keneen, maanaam wàllu ko keneen. Bu doon yem ci moom kese, waaye mën na koo wàll ci keneen ci yoon yi ñuy wax bi waa satil jins moo ci ëpp doole, mooy ci wàllu li ñuy wax rapport sexuel, mooy ci wàllu sëy. Ndax dañu gis ne bi nga xamee ni maanaam gis nañ ni médecins yi gëstu nañu, dañuy fekk kamiya kabira min virus fi ifrazat at tanasuliya lil mar'a. Dañuy fekk maanaam ay microbe virus, mooy microbe sida yooyu, dañ ci fekk lu baree bari ci maanaam li jigéen di génne su fekkee ni maanaam mi ngi sëy ak góor, li ndox moom muy génne. Fekk bi ko atiba yi gëstoo, médecins yi gëstoo, gis nañ ci lu mel ni virus yooyu, muy virus yooyu, virus sida yi, gis nañ ci yu baree bari yu nekk ci maanaam kanamu ndaw si foofu ndox moom muy génne. Waaye gis nañ ko tamit ci man yu rajul, muy ci kanamu góor gi muy sëyee, man yu ndox moom muy génne, dañ cee gis tam ay virus yu baree baree bari yoo xam ni tamit maanaam day ànd ak man yu mi di génn. Moo tax ñu gis ni sëy 95% yi nga xam ni ñi sida dal, 100 yow gis 90 yi wala 95 yi, daanaka ñu ngi koy jëlee ci wàllu sëy. Moo tax mu jël taux 80% ñi am feebaru sida, ñu ci bari ñu ngi koy jëlee ci wàllu sëy boobu. Bu waastat tam ay dan ñu ngi koy jëlee tam ci wàllu deret gi nga xam ne maanaam nit ki ëmb doomam, maanaam mën na koo jox doomam, ndax deret jooju nga xam ni mooy toxu ci moom di dem ci doomam. L'islam nag dafa taxaw ci xeex ak jàngoro boobu nga xamante ni daa un xatir la, jàngoro bu metti la. Fekk tere na feeñuk jàngoro googu bu fekkoon ni topp nañu njàngaleem l'islam. Su fekkoon topp nañ njàngam l'islam, rëdd gi mu rëdd pour nit ñi jaar foofu, kon jàngoro jooju dañuy wax ne sax du am ci l'islam, ndax l'islam dafa woote ci ñu sëy.
Ñu takk sëy ci yoonu sharia, waaye bëgg loo ko nit ñi tam. Waaye itam l'islam dafa bëgg maanaam xarisa jinsiya boobu nekk ci doomu aadama mu di ko génne ci yoon woo xamante ni wu jaar yoon la, wu tegu ci yoon la. Ba pare itam sulaala bi nga xam ne moom la l'islam def mu mën a juddoo ci góor ak jigéen, muy càllale googu, jurante googu amante, l'islam bëgg mu tegu ci aw yoon, am ci amin wu rafet, awaatiful xubb wal wudd am ci diggante ndey ak doom, am ci diggante waajur wu góor wi ak waajur wu jigéen wi. Moo tax l'islam tere lépp loo xam ni ixtilaat la diggante góor ak jigéen, ndax loolu day yóbbu nit ñi ci li ñu tudde njaaloo, ndax jaxasoo góor ak jigéen bu amee rek maanaam njaaloo day daal di yomb. L'islam tere li ñu tudde am pecc, rawatina nag bu dee ay góor ak jigéen ñooy def di ko, ñooy daje di ko def. Ak lépp loo xamante ni maanaam ay woy la yoo xam ne day yëngal doomu aadama, maanaam ci xarisaam day yëng, parce que Sénégal bu ñu xoolee rek léegi gis nañ façon woy yoo xam ne ay namat yoo xam ne yu ñu génne ak ay façon feccin yoo xamante ni yow soo ko gisee rek day am fu sa xel dem, ak façon waxin yoo xam ne ci woy yi soo ko déggee rek, donte sax borom dina ko jéem a rafetal ndax défendre boppam, waaye soo ko déggee rek yow da nga xam ni kii kat am na fu mu jëmale waxam ji, kii kat am na fu mu jëmale waxam, te fi mu jëmale waxam du lu dara lu dul lu jëm ci diggante góor ak jigéen, lu leen di jaxase ci yoon woo xamante ni du yoon wu lislaam bëgg. Kon l'islam dafa tere loolu nga xam ne ay woy la ak yu jëme yooyu nga xam ne dafay indi li ñu tuddee njaaroo. Te njaaloo boobu l'islam da koo def tam mu jarul, mu nekk jarima boo xam ne jarima bu mag a mag la, boo xam ne dana waral mbugal mu rëy rëy moo xam ne Yàlla da koo teg ci ki nga xam ne moo koy def. Moo tax suñu borom ni laa taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Waxul sax bu leen njaaloo, waaye dafa ni bu leen ko jege, ndax ñaaw téef la te mujjantal ga mujjantal gu bon la, gu metti la. Tey dañu gis ne njaalookat bokk na ci li nga xam ne dafay yàq kër. Te it day li nga day mabb famille, ndax famille dootul amati, famille dootul exister, famille dootul baax bu njaaloo tasaaroo. Wa yaqtawul alaqa zawjiya wa yuridu al awlaad li suu tarbiya. Day yàq li ñu tudde alaqa zawjiya. Njaaloo daf koy yàq, ndax bu njaaloo yombee rek maanaam takkante ci wàllu sëy day doon loo xamante ni lu dellu ginnaaw la, lu dootul bari la. Waaye day gaaral doom yi ci suu tarbiya, mooy léegi papa jeeg yaay ji du ñu nekk, ndax sëy ab doxul seen diggante. Su ko defee yaay dong mooy dem yari doomam, du am doole yar ko, du am kàttanu yar ko. Su ko defee doom yi dañu am yar bu baax, su ko defee ñu dund dundin wu bon. Dana waral tam tasarrud, muy tasaaroo gi, ak inxiraaf ak jarima yi muy yi am yëpp, muy agression yi am ak maanaam yooyu yëpp, maanaam njaaloo googu da koy waral. Wa fi zina aydan diyaau nasab wa tamallukul amwal li xayri arbaabiha inda tawaaruf. Dana waral tam li ñu tuddee askan wu sànku, ndax gis nañ nit koo xamante ne njaaloo naag nit ba am ak moom doom, dema dem sax ba siqaat ak doom jooju mu amaloon doom. Yooyu yëpp dañ koy gis, te loolu yëpp jarimatu zina moo koy indi. Waaye dana waral tam moom loo alal ku ko moomul, ndax Sénégal fii ñu ci bari maanaam du ñu miraas ci yoon, dañuy miraas séddale alal, jël ki nga xam ne doom jur judul yoon la, xamuñu ndax waajur wi ñu koy moomale moo ko jur wala déet, ñu jox ko alal joo xam ne du àqam. Kon loolu yëpp tam njaaloo da koy indi. Te it moom moo tasaare feebar bi nga xam ne moom njaaloo, nga xam ne mooy feebaru xarnu ishrina bi ñuy wax, muy nga xam ne mooy mabbu yaram yi, moo koy yàq, muy li ñuy tuddee maradu zina, maradu maanaam sida. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa yazni zani ayna yazni wa huwa muslim. Ki def ki njaaloo, waxtu wa muy njaaloo na ngeen xam ne du jullit, maanaam waxtu wa mu koy def du jullit. Te it nee na njaaloo am na ñetti yoo xam ne dina la dal ci àdduna ak ñett yoo xam ne dana la dal ci àllaaxira. Li lay dal ci àdduna mooy dana waral ak bew, dana yàq dund, dana waral ak ñàkk. Li lay dal ci àllaaxira ci jóge ci njaaloo dana waral mbugalum Yàlla, dana waral ñaaw réglé bu ëllëgee yomal xiyaam, dana waral tam nit ki tàbb sawara bu ëllëgee. Kon war nañu fexe ba sàmm ndaw ñi ci bépp jàngoro, war nañu fexe ba sàmm ndaw ñi ci lépp loo xam ne day yàq seen dund ci sunu jamono ji. War nañu fexe tam ba ndaw ñi yi ñuy roy ci bitim réew ñu moytu koo roy, ndax yu ci baree bari maanaam mbon mbon lay tasaare ci ñoom, ay jàngoro lay tasaare ci ñoom, lu yàq société bi la, luy delloo ginnaaw société bi la. Kon feer nañoo fexe ba roy yooyu, ñuy fexe ba won xale yi, suñu mag yi won xale yi ñi nga xam ni ñoo tasaare diine ci Sénégal. Cheikh Ahmad Bamba andi na ay njàngale yu bari, wone na mode dund yu yaatoo yaatu yoo xam tey jot na tey ñu dugal ko ci école yi, jot na tey ñu di ko wax ndaw ñi, jot na tey ñu jëmale ci ndaw ñi, ba tax roy yi ñuy roy américains yi wala ñu koy roy français yi, te ñooñu seen i jikko yàqu na, jàngoro tasaaroo na ci ñoom, mbon mbon yu bari tasaaroo na ci ñoom, ñu fexe ba yooyu dañ. Te li tax ñu koy mën a dindi mooy ñu fexe ba indi njàngale mag yooyu samp ko ci dund gi. Ñu gis na tamit bokk na ci tam lii nga xam ne war na dimbali xale yi, maanaam ñu fexe ba sàmm seen i colin.
Parce que colin yi yàqu na, baaxul, te loolu tam dina tasaare njaaloo, ndax dina xëcc li ñu tuddee maanaam ak raxba ci góor ñi, mu ñu xemmam jëm ci jigéen ñi, te xemmam googu mën naa bañ a nekk xemmam gi Yàlla santaane. Moo tax Yàlla ni lis jigéen na am lu muy sol. Yaa ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zayna. Jam ca teg loolu mooy minimum ñu xam ne jigéen jullit jullit la, muy muur aw yaramam. Te it buñ ko deful maanaam dana lor. Lor googu nag mooy indi feebar yi nga xam ne dafay tasaaroo ci société bi, ndax njaaloo day daal di bari. Kon dañuy gis ne maanaam jàngoro jooju lu ñu war a feg la, te nuñ koy fege mooy delluwaat ci njàngaleem l'islam. Ndax gis nañ ni kat jàngoro jooju moom la ñu tuddee wabaa u xarne ashrin. Gis nañ ni lu toll ci 2004 lu tolloo 40 millions ci ñi nga xam ni ay xale yuy doog a majeur lañ ak ay xale, jàngoro jooju dal na leen, muy maradu sida dal na leen. Ñu gis na tamit ci amu 2000 2001 gis na bind nañu lu tolloog 5 millions yoo xam ne feebar boobu daf leen a dal, te it seen i dund mi ngi tolloog 15 ans 24 ans. 5 millions yoo xam ni ci 2001 ci adduna bi 15 ans 21 21 ans lañ am, 24 ans lañ am, diggante boobu lañ am, te jàngoro sida jooju dal na leen. Te gis nañ ne shabaat yi mooy xale yu jigéen ñi, ñoom ñoo ci ëpp doole, ñoom la feebar boobu ëpp lu muy dal, ndax nee nañ 10 million ak benn yu feebar bi dal, suñ leen génnee dañuy gis ne 7 yi, 7 millions yi yëpp ay jigéen la ñoo xam ne feebar boobu dal na leen. Dañuy gis ne xaaratu Ifriqiya moom moo jël nasibul asad ci feebar boobu, ndax ihsaiyaat yi ñu mujj a def dañuy gis ne xawaale 29 millions maanaam dal na leen ci Afrique, ci continent Afrique, 29 millions feebaru sida boobu dal na leen. Te it 71% ci ñi mu dal ñi ngi dund ci Afrique du Nord, Afrique di bi ñu nekk, Afrique al Ifriqiya al Janubia la ñuy dund ci ñooñu feebar boobu dal. Réew yi nga xam ne ñoom la ëpp ci lu mu gaar bokk na ci Cameroun, Sahelul Hajj muy Côte d'Ivoire, Ghana, Guinée, Guinée Bissau. Réew yooyu ñooy réew yi nga xam ni ñoom la feebar bi gën a attaqué, ñoom la gën a dal, ñoom la gën a yàqal lu baree bare. Côte d'Ivoire dañuy gis ne dañuy kaw compter ni ñi nga xam ne maanaam lu ëpp ci ñi nga xam ne dañoo faatu, boo leen xoolee ñi nga xam ne feebar boobu sida boobu moo leen dal. Dañuy wax ni ci Congo yujad min bayni kulli maridayni waaxid musab bi daa i nuqsaanil muktasaba. Dañuy gis ne ci Congo ñaar ñu feebar ñu nekk rek dañuy gis ne kenn ki feebaru sida moom moo ko dal. Ouganda dañuy gis ne am na dëkk yoo xam ne feebaru sida da koo faagaagal, moom kenn dëkkatu fa, moom muhiya fil xarita, maanaam dañ koo far ci carte bi te feebaru sida boobu moo far dëkk boobu. Kon ñu gis ne daa un rahib wa fi Sénégal yujad xawaalay 80 000 xaalatu xaala yoo xam ne feebar boobu dal na leen, muy 1,4%. Kon ci ñi nga xam ne feebaru sida bi dal na leen, téeméer boo jël 1 bi 1,4 yi am nañ feebaru sida boobu ci Sénégal. Kon gis nañ ni loolu yëpp l'islam andiloon nañu la koy faj. La koy faj mooy sàmm ndaw ñi ñu bañ a mooy Yàlla, maanaam sàmm leen alaaxat jinsiye yi ñuy fexe di ko amele ci li nga xam ne dafa neex Yàlla. Loolu mooy weqaaye bi nga xam ne mooy mën a teg feebar boobu. Ndax da ngay gis sax ci jamono ji ñu naan nañu def ay nañ xale yi nañuy protéger wu bu ñuy war a sëy, jël ay protect di ko tasaare ci école. Yooyu yëpp mooy daganal njaaloo ci ñu seen biir, mooy daganal mooy Yàlla ci seen biir. Ndax xale bu njëkk ba ci Sénégal dañ ñoo yaroon ci aada yi ba xale bi buy njaaloo day ragal ñett: day ragal waajuram, beneen ba mu ragal ni kat man lii may def doom mën na ma ca fekk, ëmb mën na ma ca fekk, ma torox ci sama askan. Maanaam ragalaat ni bis buñ may maye kat wéet ma wéet ak sama borom kër, la nga xamante ni maanaam moom la ñuy séntu ci man, maanaam duñ ko gis ci man, mu rus ci samay morom. Léegi aada yi fexe nañ ba xeex loola, ba daanaka loolu dañ naan yëfi tardé la. Fexe nañ ba tubaab yi xeex ko ni yëfi tardé la, maanaam di jox sa maanaam sa doom borom këram, maanaam ñu xam ni lii am na, lii am na, loolu daal yëfi tardé la. Xeex loolu te aada yu baax yu maam yi defoon la pour aar ndaw ñi. Ñaareel ba mooy li nga xamante ni maanaam mooy ragal say waajur. Léegi gis nañ ne xale yi waajur yi toogatuñu yar leen yar bu baax ba ñu weg leen di leen sàmmaale ci lu baree bare ci lu ñuy def. Kon boobu dàqu na. Léegi bi nga xam ne nag moom la xale yi doon tiit mu desoon fi dañ ko doon dimbali ko, mooy xale bi ragal naa mooy Yàlla ngir maanaam mën a am jële ca loo xam ne ab ëmb lay doon, mu doon koo xamante ni dana torox ci kanam moromam, rus ci ay mbokkam. Léegi nag dindil nañ ko ko ndax dañ ko indil ay jëfandikaay yoo xam ni mën naa sëy di mooy Yàlla ay at yu baree bare, mel ni ko yor sëriñ, man lu ko yor borom këram, te dara du ko ca fekk ca loola. Kon gis nañ ni lii day tasaare mbon mbon ci àdduna, day tasaare ak yàqu ci àdduna. Kon loolu jullit yi war nañ cee waxaat baax, xam ni yii ñuy séddale suñu doom yi di ko joxe ci école yi, di ko jaay ci pharmacie yi, lu ñu war a xeex la ñun jullit yi, te xam ne mbon ya mooy Yàlla rek lay tasaare ci àdduna bi, mbon rek lay tasaare. Kon moytuloo ko. Te it li nga xam dañ koy def muy planification yi, dañuy gis ñiy planning ci école, ci hôpital yi, boo fa demoon jigéen ñu ci baree bari ña fay dem amuñu borom kër.
Dem amoo borom kër di jël ay doom wala ay pilule wala ay pikir ngir bana jël ëmb. Kon gis nañ ni te yow amoo jëkkër, amoo dara, kon ci mbon rek ngay jëm. Kon gis nañ yu bari yi ñuy def ay mbon la. Kon loolu war nañ koo xeex, war ci góorgóorlu, fexe ba tegu ci njàngalem Serigne Touba, maanaam di solal xale yi yére yu jot, di leen sàmm, comme li ko Serigne Touba waxee rek: walan tanaali diina hatta tasturi jismaki ya Zeynabu bi taxamuri. Doo am diine lu dul da ngaa sol yére yu jot yoo xam ne dana muur sa awra, sàmm, toog ci sa kër, duumi ala sukuuti wa taxaddudi, na nga toog ci noppi, ci géey, ci toog sa kër yem, comme na mu ko waxee woon ci wasiyatu soxna Penda Diop. Kon fii la ñuy tënkee waxtaan wi, maanaam di gën a ñaan doomu aadama yëpp ñu gën a góorgóor ci li ñu tuddee alwiqaaya, muy fegu, fekk seen yaram, aar seen yaram ci microbe yi, looy lekk mu set, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni an nazafa min al iman. Bokk na ci tam booy lekk nga lekk loo xam ne sa biir attan na ko, ndax dañu woon biir nañ ko séddale ñetti xaaj: benn xaaj bi ngir ñam, benn xaaj bi ngir naan, benn xaaj bi muy nokki. Boo jëlee ñaari xaaj yi def ci ñam, jël benn xaaj ba def ci ndox, doo mën a nokki, moo waral booy nokki di appaat. Loolu yëpp ay jàngoro lay waral. Kon nit ki na fonk boppam, fekk boppam, te xam ne l'islam dafa bëgg nit ki fegu, faju. Waaye boo nee dogal bi Yàlla mooy dogal lu ko neex, ba tax lu la neex defit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ba nit ñëwee daat ne bàyyi gëléem moom, mu ne ko ana sa gëléem gi nga waroon? Mu ne ko dama ko wakkirlu naa ci Yàlla, mag ma bàyyi foofa, Yàlla ma koy sàmmal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ko demal yeew sa gëléem ba pare doog a wakkirlu ci Yàlla doog a ñëw. Mu dellu yeew gëléem moom, wakkirlu ci Yàlla doog a ñëw. Omar it am na jamono boo xam ne dëkk ab wabaa dafa amoon épidémie, nit ñi nar faa dem, mu ne bu leen fa dem te bu kenn du jógee ci dëkk boobu ñëw fii. Kon loolu yëpp weqaaya la. Kon l'islam moo njëkk a bëgg weqaaya, muy fegu, bañ a puus sa bopp ci loo xam da lay alak. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen sóob seen loxo ci lu leen di gaañ, lu leen di alak. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Moussa Wade, waxtaan wi am na solo lool, neex na, niñ ko doon séentoo kawe na suñu njortu. Mu mel ne loo nit ñi war a bàyyi xel la, ndax bu fekkente ne nit ñi dañuy sonn ci di wut ay médicaments di faju, l'islam joxe na ay solution yoo xamante ne duñu àgg foofu, maanaam tawat ji duñu dal. Maanaam misaal rek mooy li nga wax ci sida, ne tawat la ju nga xamante ne dafay yàq ci nit li ñuy tuddee ay globules blancs yi nga xam ne ñooy soldaar yi nga xam ne ñoom ñooy aar nit ki ci virus yi nga xam ne da koy dugg te kenn du ko mën a faj. Nga wax ne l'islam mboolem li nga xam ne day puus nit ki, maanaam ay dawaafi day puus nit ki ngir mu dem njaalo ba lool di ko ci dal, nga ne l'islam moytuloo woon na ko nit ñi. Kon loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon bala ñoo tëj rek ñu nuyu suñ mbokk Mouhamadul Amin Touré, moom lañ wuutu fii ndax moom moo nekk ci technique bi. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
La tax bi ak raw sax bay weerante cig maasam, téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di